Monsieur Diouf, gis nañ sa liggéey te rafetlu nañ ko, parce que lii dafa bokk ci promotion suñu produit bi nga xam ne ñu ngi ko liggéey fii suñu réew, wane suñu capacité de savoir-faire. Kon nag ñun lu ñu war a def moo di accompagner yu mel nii, di lancer appel ci population bi ñuy di préférer produit yu nga xam ne surtout ñu ngi koy liggéey ci réew mi fii nii. Mu nekk lu nga xam ne non seulement dafay dimbale agriculture, dafay dimbale artisanal, waaye tamit dafay jàppale nit ñi ci seen wér-gi-yaram, parce que ñëpp xam nañ ne kaasu bisaab bii ñuy naan nii moo gën kaasu Coca-Cola bi, te moo ko ëpp wér-gi-yaram, te ci réew mi fii la bàyyeekoo. Kon ñu ngi lancé appel ci population Kolda yi ñu accompagner artisanal bu Kolda, te accompagner ko moom moo nekk, wala population sénégalais yi ñu accompagner artisanal sénégalais te accompagner ko moo nekk di consommer produit sénégalais yi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyee fii nii. Kon ci kaw loolu maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di déclarer officiellement ubbiteg foiru Inter-Casamance bu pour la promotion des produits locaux. Li tax ma jàpp ne war naa ñëwaat dafa am parce que moo nekk lan, dafa am lu ñu fi tàmbale woon, ay projet ak programme yu bari nga xam ne ci fan yi di ñëw dinañ leen woo, benn bu ci nekk ñu lim ko. Bi ñu fi bàyyeekoo nag, ñu bàyyi woon ko fi lépp nekk ci ay yoon, projet ak programme bu ci nekk ñu am ci ay partenaires yu ñu ci doon accompagner, que ça soit ay partenaires sur le plan local wala sur le plan national ba ci sur le plan international. Mais bi ñu fi bàyyeekoo nag, parce que administration continuité la, yaakaaroon ne bu ñu fi bàyyeekoo ñi ñu remplacer dinañ mën a continuer li nga xam ne moom lañ fi tàmbale woon, wala ñu créer leneen lu nga xam ne lu ko niru. Waaye dañu gis ne depuis bu ñu fi bàyyeekoo, projet ak programme yépp mu ngi tëdd di nelaw. Kon ñu gis ne dañu tële, mënuñu indi tamit leneen lu nga xam ne niru na loolu noonu. Ñu gis ne nag pour développer ce secteur, et c'est possible, bu ñu décliner programme bi ak projet bi, xëy na du fi xej tey, mais yéen ñëpp da ngeen ko gis, parce que amoon na jamono ci presse lay waxee Kolda lu mu yoroon ci programme ak projet, amul benn région bi nga xam ne amoon na ko ci secteur de l'artisanat. Ci presse lay wax, te xam naa ne am na, xam naa dana yegg fu nekk. Te nag ci kaw loolu, képp ku nga xam ne prétendre nga pour jiite secteur artisanat, boo amee projet wala programme bu gën suñu bës, ñun ñu renoncé ñu accompagner la. Mais dinaa décliner projet bu ci nekk fan la toll. Ma wax ñëpp nag nañ ma indil projet bu tolloog boobu noonu, équivalent, wax ma bu ko gën sax, mais équivalent, ñun ñu renoncé, ñun ñëpp ñu jàppale la financièrement, moralement, physiquement, ñu accompagner la pour nga diriger chambre des métiers. Incha Allah, El Hadj Ndiaye candidat la pour élection chambre des métiers le 27 mars 2022, incha Allah, bu soobee Yàlla. Man en tout cas xam naa suma candidature. Beneen candidature maa ngi koy xam bu ñëwee wax li gën li ma wax, ma bàyyi accompagner la. Voilà, donc loolu daal laa amoon lu ma doon wax. Maa ngi leen jox rendez-vous ci fan yi di ñëw ci suñu siège bi. Waaw, am nañ permanence, waaw, juste en face papeterie Rahim, foofu mooy suñu permanence. Voilà, donc dinañ fa def benn point de presse, woo journaliste yëpp, wax leen projet ak programme bi ci nekk fan lañ ci toll woon bi ñu ko fi bàyyi, aussi fu ci nekk fan la toll ak ban partenaire lañ ci am. Di lancer appel nag ci bépp bu artisan bu nga xam ne yaa ngi ci région de Kolda, nga indil ñu projet bu tolloog boobu noonu. Buñ ko gisee rek ñu bàyyi. Waaye nag du rêve nag wala ay léeboon luppoon, dañu indi lu concret lu taxaw. Bu ñëwee ñun ñu renoncé ñu jàppale la. Loolu la amoon di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam. Surtout nag yéen exposants yi, vraiment maa ngi ñaan Yàlla seen bagage yi nga indi fii nii lépp jeex ci jàmm, ngeen dellu ci jàmm. Kon nag population Kolda, ñëw leen, yu rafet yaa ngi fii nii, transformation yaa ngi fii nii, surtout nag di waajal weeru koor bi. Kon lépp lu gis naa fi ay produits yu nga xam ne produits yu mucc ayib, jigéen ñu bëgg a rafet ñu ngi fii nii, ah daal xale yeeg bagage su xale yëpp a ngi fii nii. Kon nag ñu ngi lancé appel ci population Kolda yi ñu jàppale ñii nga xam ne bàyyi nañ seen fépp ñoo woon seen produit, accompagner leen jënd bagage yi. Te gis naa ne bagage tamit bagage yomb la. Di ñaan tamit autorités yi, politique, administratif et coutumier tamit ñu accompagner initiative yu mel nii, parce que lii dafa rafet, lii dafa baax. Tey jii nii Sénégal am miniature ñoo dajee fii nii, ñëpp xamante.
Yaakaar naa ne lii lu rafet la. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.